Rahmaani rahim. Wa inni a'izuha bika wa dhurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk, barke alxuraan, comme nin ko baaxoo def saa su nekk. Di wax ni ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi te di ko zem. Di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk, barke alxuraanul karim. Di ziara bu baax mbokki taalibe bi ak fu mën a nekk. Di nuyu bu baax Sëriñ Murit Ba, ñu ngi koy siyaara bu baax a baax, sunu soppee, di taalibeb Sëriñ Saalihu, di dongab Sëriñ Saalihu bu mu yar def ci moom lu bari. Ñu ngi koy siyaar Sëriñ Murit Ba, di la ñaanal jàmm ji sax dàkk, barke alxuraan. Démb rek ndey sàll ni jokkoo mu ñu ñaanal ñaan yu kawe. Di ziar bu baax Sëriñ Salif Sané, Sëriñ Babacar Mbay maa leen, Sëriñ Saalihu Puy, ñu ngi lay siyaara bu baax, ak Sëriñ Saalihu Diop. Di ñaanal bu baax a baax mbokki taalib yëpp, Sëñ Ablaye Ndiaye ak fu mën a nekk, Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay ziara bu baax a baax. Di ñaanal mbokki taalib yëpp ak fu mën a nekk, jàmm ji sax dàkk, ñu nekk réew mi ak bitim réew. Kam nañ ko baaxoo def saa su nekk rek, tey ñu indi leen lu am solo ci lépp loo xamante ni bii soxla la. Ñaari secret yoo xam ni bi ci njëkk day dox ci wàllu soxla boo am, mooy doon aajo bi si doon bi si topp nag di dox ci maanaam mbir yoo xamante ni bii yaa ngi koy bëgg te bëgg mu yomb. Ñaara gis mbir nit bëgg ko mu xaw a jafe ci moom lool lool, nga bëgg léegi loo bëggati mu yomb la, luy jàppandal mbir, maanaam jàppandal ay mbir. Incha allahu rabbi, laata loolu ñu leen di présenté sunu jaaro bii nga xam ni jaaro buy xëcc wërsëg la, buy xëcc mbooloo la ci wàllum bayre, rawat na kopp koo xam ne da ngay jaay, waaye rawatina képp koo xam da ngay soxla lu mel ni nit ñi. Ku ne nag mën na koo am, ndax day dox ci luy xëcc wërsëg, te wërsëg rek la nit ñi soxla. Yal na ko suñu borom boole defal barke alxuraanu karim. Ba ca topp nag suñu ndomba resal gi ak ndomba nga xam ne loo def kenn du ko tudd. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew, am na secret yu ñuy liggéey te bëgg tubaab yi déggal leen nooy seeni loxo. Nga xam ne da ngay bëgg tubaab yi nooy lool ci yow, déggal la. Am na secret yu ñuy liggéey muy ànd ak karaw ak tubaab. Ci kàttanu suñu borom ñaar lay doon, benn bi da nga koy takk, benn bi nga sangoo ko. Incha allahu rabbi, képp ko xam def na ko, tubaab bi des na la déggal lool. Muy tubaab muy naar, maanaam bépp buy nit ku weex rek, incha allah dina la déggal lool lool sax. Loolu nag baax na ci ñi nekk réew ma. Waaye tam mbokk yi di wax ni képp koo xam ne bëgg na cangaay yi wërsëg yi ak cangaay yi ubbikaay yi, incha allah mi ngi fi. Maanaam xeet boo xam ne doomu aadama bëgg na ko, mooy ku yàqule ak ku mbiram taxaw, lu jëm ci wàllum nopp ak jubboole ak ku soxnaam dem, xeet yépp rek mbokk yi, te lépp lislaam nangu ko rek, incha allah bu ñu contacter des na ko ci wax lu leer nañ, buñ ko mënul itam des na ko boole ku ko man. Waaye ragal na daal, xam naa li ci ëpp suñu borom dénk nañ ñu ko, incha allahu rabbi, donte kenn mënta matale lépp, waaye lépp lu ay soxla mu jëm ci kaaraange, setal yaram, bayre, wërsëg, ubbikaay, sampu, maanaam yëkkatiku ak ubbeeku ci wërsëg, ba ci wàllum noob ak diggante bu nar a yàqu, moo xam ay këyit ngay bëgg, moo xam ku bëgg contrat la, moo xam ku bëgg liggéey, xeete yëpp incha allah. Ba ci chauffeur bi nga xam ne am na permis amagul oto bu mu dawalee, lu cooy bëgg rek na jokkoo ak nun incha allah ci suñu numéro yi. Mbokk yi, ñu dem ci li ñu tax a jug. Bi ci jiitu mooy boo amee soxla bu la jaaxal, da ngay faral di sikar lii: salaamun xawlan min rabbi rahimin. Mu ngi ci suratul Yaasin. Salaamun xawlan min rabbi rahim, na nga koy faral di sikar 1378, 1378, 1378. Soxla bu mën doon nga di ko sikar ci kàttanu suñu borom, aajo boo ko ñaanee suñu borom fajal la boobee aajo. Boobu mooy bu njëkk bi. Ba ca topp nag, yow mi nga xam ne da ngaa bëgg say mbir jàppandi, wala sax ki nga xam ne dafa déposé ay kayit te bëgg kayit yomb ko, nay faral di sikar lii, surtout ñu nekk réew ma. Nani fexe rek bay def lii, incha allah rabbi. Lu kayit yi dëgër dëgër di ko am, incha allahu rabbi. Ndax am na ñoo xam ne ñàkk kayit rek moo téye seeni mbir yu bari baree baree bari, surtout jamono ji ñu nekk. Moo tax seen activité yi bari mën ñu koo dox, ndax bitim réew ba fa nekk te amooy kayit moom da nga fay xat lool. Moo tax bi ci topp moom mooy li yombal ay mbir: say ja'alallahu ba'da usri yusran. Na nga koy faral di sikkar 1636. Say ja'alallahu ba'da usri yusran, na nga koy sikkar 1636, Mbir mu mën a doon nga bëgg ko, suñu borom ne la ko jàppandalal. Lépp looy wute Yàlla jàppandalal la ko. Boo ko sikkaree par na nga teg salaatul fatiha 66. Salaatul fatihi nga ciy teg 66. Salaatul fatihi nekk mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al xaq bil xaq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Boo ko mënoon nag nga def salaatu ala nabi boo man, waaye salaatul fatihi moo gën wax moo ëpp doole. Boo ko mënul nga def salaatul fatihi boo man. Bu dee sallallahu ala Muhammad baax na, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallimit baax na.